Investigations criminelles. Moom moomee ba tey mi nga xamante ni homme d'affaires la fii ci Sénégal, daal dinañ ko woon annoncé ci 9h foofu ca Division des investigations criminelles. Moom nag daal dina expliquer, wala sax ci liñ ko doon xaar mooy mu daal di leeral lépp lu jëm ci ay mbiru lingot d'or extrait des mines de Sabodala ak yeneen ci ay sites yoo xamante ni dañoo fare ci wàll wi nekk fii ci bët saalumu réew mi. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ni itam am nañ ko, ay documents yoo xamante ni fekk nañ ko foofu ca ministère des Mines, mi ngi firndeel lekk yenn ci ay turu société yoo xamante ni liggéeyoon nañ ak homme d'affaires boobule ñuy tudd ci wàll wi jëm ci mbirum exportation or ak yu ni mel foofu ca diwaan bu Suisse. Waaye itam sànq ñu ngi ñuy xamal ni Division des investigations criminelles, moom Lat Diop tey jii daal dinañ ko fa woolu, lépp jëm ci mbirum reddition des comptes. Serigne, comme ni ma ko waxee, mu tàmbali tey jii, yàggoon nañ ko xaar, tey nag gis nañ ni mbir yi c'est en cours.
Waaw, jàpp naa ni lu jaadu la ah, que lu Sénégal yëpp doon xaar la en réalité. Xam nga maman, bu fekkee dañoo jóge ci régime boo xamante ni le constat moom defe naa ni ñëpp a ko def. Mooy dañu yàq réew mi, quoi que l'on puisse dire. Boo ko waxee rek teg ko ci dëgg, dañu saboter réew mi, dañ koy yàq, surtout nag seen ay derniers moments au pouvoir. Saboter bu nekk saboter nañ ko pour mettre seen successeur dans une situation inconfortable, pour buy gouverner mu gouverner avec beaucoup de difficultés. Loolu tax aujourd'hui régime bi nga xamante ni ñëw na, bi mu ñëwee fekk fi ay difficultés yu baree baree bare. Ñu nekk ay jàmbaar, parce que bu ñu nekk woon ay jàmbaar, li ñu mën nii as néew sax duñ ko mën en réalité, parce que réew mi fi ñu ko fekk la ci pëccëxoo ak ci jaxase. Le président Macky Sall, avant muy quitter pouvoir bi, gis ngeen façon décret bu ne def na ko. Xam nga lu tax reddition des comptes bi, autorités yi waruñu ci am demi mesure, dañ cee war a dem jusqu'au bout, amul ragal. Waxoon naa ko fi et je le répète encore une fois: def fi benn mandat te teg réew mi ci yoon moo ma gënal teg def fi 100 mandat te teguñu réew mi ci yoon, bàyyi réew mi ni mu nekkee woon. Parce que réew mi dafa jaxasoo te dafa yàqu. Réew moo xamante ni gis nga inégalité sociale bi ni mu toll, ñii di am ñooy gën di am, ñii di ñàkk ñooy gën di ñàkk. Te ñi ñàkk, bu ñu ko tegee ci yoon, waruñoo ñàkk. Bu ñu ñàkkee, c'est parce que am na ku jël la ñu waroon séddoo ñoom ñëpp, benn nit jël na ko rek toog ci ak njabootam, di ci noos, di ci wëndeelu, di def lu la neex. Loolu moo fi am. Tey yaa ko tudd léegi, Sabodala, mine yi, mais kañ ko jox, ka nga xamante ni moom lañ si tudd, kooku ñëpp xam nañ ni ku jege woon président Macky Sall la, un ami proche du président Macky Sall. Te moment am na ak jaxase gu am gu opposition bi di manipuler et ça me dérange.
Muy lan?
Mooy dossier ASER bi. Niñ ci bëgg a taxalee régime bi ak le directeur général bu bees bi, te yoonam nekku si.
Jean-Michel Sène.
Jean-Michel Sène. Gis nga dossier boobu, buñ ko toppee, le président Macky Sall daf si am responsabilité. Parce que kii bi ñuy wax société AEPO Sénégal bi. Mais kan moo monté société boobu, entreprise boobu? Du Seydou Kane, un proche du président Macky Sall, koo xamante ni ci ay scandale financier, waxuma la sax au Sénégal, à l'échelle internationale dañ ko si tudd. Kooku lañ moo monté société sénégalaise boobu en pleine campagne électorale lañ ko la monté société boobu nga xamante ni dafa doon def prestation de service ak société espagnole boobu.
Effectivement.
Tu as vu la ca am lépp, moo tax nañ ko topp. Te gis naa ne bis buñ ko toppee, ñi siy wax ñëpp di andi manipulation dinañ dar seen gémmiñ. Parce que société sénégalaise boobu, AEAO Poe boobu, Sénégal bi lañ ko tuumaal ci ay documents faux, faux et usage de faux. Jàpp naa ne loolu scandale gënu ko weesu. Donte nag ñu ngi nekk di lëncoog nangam ak ngam, kooku c'est un large dossier boo xamante ni am na ñu koy jël di ko manipuler ñenn ci opposition bi. Maintenant, pour revenir à nos moutons, jàpp naa ne autorités yi ñu ngi ci seen logique di dem, logique gu matérialiser benn promesse ci promesse électorale yi nga xam ne jëloon nañ ko, muy reddition des comptes. Ku ñu dénkoon nag, jaadu na dans un état de droit bu ñu bëgg a tabax, bu ñu la dénkee la nga xamante ni moomuloo ko, donnuwuloo ko, say waajur moomuñu ko, jaadu na nag boo wàccee ñun la kaay la nga yoroon, foo ko de, foo ko dugaloon. Maintenant nag, mbirum reddition des comptes, ñetti pouvoir yi rek ko seq, te pouvoir bu nekk bu defee rôle am rek, mbir mi mën na aboutir. Législatif bi def na rôle am, mooy député yi voté nañ une loi bu créer benn pôle judiciaire financier boo xamante ni c'était en 2003 lañ ko initié. Ñoom def nañ seen li ñu war a def.
Tout à fait.
Le pouvoir législatif bi nga xamante ni dispositif bi sur le plan matériel bu war a permettre cour bi fonctionner indi na ko, mooy keroog installé nañ magistrat yi ak lépp lu ci war a aajo ak lépp lu nga xamante ni seen compétence la.
Maintenant nag, ñi ci des mooy la justice. Ñoom ñoo war a jouer maintenant seen rôle pleinement, tout en conformité ak la nga xamante ni moom le procureur général ba wax ak la nga xamante ni moom le ministre de la Justice wax. Mooy mbir mi du règlement de compte, mais reddition de compte la. Gis nga, bu ñu jaawale règlement de compte, bu ñu waxee ñu ni mbir mi, est-ce que du mujjee fa Karim Wade mujjee woon ak président Macky Sall? Dañoo bokkul, ñaari cas yu bokkul la. Loolu règlement de compte la woon. Macky Sall, Karim Wade ak ñamu yóbbu ci yoon ñëpp, kooku règlement de compte la woon. Mais lii nag reddition de compte la. Te li nga njëkk a sauver autorités yi fi nekk mooy rapport yu baree baree bari du ñoom ñoo ko produire, ñoom ñoo ko def, fi lañ ko fekk.
Fi lañ ko fekk.
Loolu c'est la réalité des choses. Maintenant nag, te ñi nga xamante ni aujourd'hui témoin keroog génne na leen, fësal na leen, amul kenn kuñ ci bind, kuñ ci fësal te waruñu laa fësal foofu. Nit ñi amuñu ay soupçon ci yow. Boo xoolee compétence wu yi nga xam moom lañ attribué aujourd'hui le pôle judiciaire financier, nga xam ne ay compétence am dafa dépasser ay détournement de deniers publics ak enrichissement illicite. Am na ñoo xamante ni lan leen woowee ak lan leen convoqué ak lañ fësale seen tur mën na doon leneen lu dul loolu. Parce que réew mi li fi xewoon dafa garaaw. Gis nañ fi ay nit yu fay ay nervi, auto administration, dañ cey gis ay nervi yéeg ci yor ay jaasi.
Ministère de l'éducation
de l'éducation. Ah, puis dañ fay gis lu ne, dañ ko gis fii dans ce pays. Gis nañ fi ay ñoo xamante ni nee nañu ay alkaati leen te duñu ay alkaati. Gis nañ fi ay alkaati yoo xamante ni à travers des vidéos bien bien démontrées, ñu gis ay ñu jël ay bal di ko dóor des manifestants sans défense. Loolu yëpp xew na fi. Ñanay responsable yi fii? Am na mel ni ponkal mu mag mu nekk APR bu ñu ne da daan fay ay nervi, cocktail molotov yi ñu doon taal, ñu koy jiñ booy Pastef yi. Ana ñana doon xam bu ñeneen ñu dugg ci biir manifestation yi di def loolu, ñu koy jiñ booy Pastef yi? Comme li xew tey, comme li xew tey jii, nee nañ booy Pastef yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga. C'est faux, c'est faux. Daf ci am ñoo xamante ni dañu dem monter ay image bu Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, def ko seen profil, di saaga nit ñi, di saaga nit ñi, di bëgg a décourager loo nit ñi. Bu ñu waxee ñu ne xoolal booy yi découragé nañ ci Pastef, découragé nañ ci Sonko, alors que ñoom la. Ñoom ñoo def loolu. Donc jàpp naa ni ci reddition des comptes bi, bu ñu delluwaatee ci logiquement ci mbir mi, dama ne un état normal, un état de droit, reddition des comptes daf ci nekk benn base bu nga xamante ni en réalité bu ñu ko ratee jaratul ñuy wax état de droit. Keroog wax naa ko fi, nee naa reddition des comptes bu amut, bonne gouvernance buñ ko xaar du am. Bonne gouvernance nag bu amul, ci mal gouvernance lañ jëm, te mal gouvernance mooy créer ay inégalité. Maanaam démocratie sociale bi ñuy xaar du am, démocratie économique bi ñuy xaar du am. Te loolu nag ci tension sociale la ñu jëme. Tension sociale nag la ca topp révolte la, révolte la ca topp coup d'état. Bu la kenn nax, moo am ci sous région bi. Lépp nag ci bonne mal gouvernance lay découlé. Kon nag jàpp naa ni autorités yi li ñuy def amul ragal, amul demi mesure. Te jàpp naa ni duñu ay ragal, parce que bu ñu doon ay ragal duñ yegg si fii ñu yegg si en réalité. Kon nañu xam ni Sénégalais yi ñu ngi seen ginnaaw ci logique boobu, parce que Sénégalais yi ñoo bëgg seen alal fa mu dugg ñu génnee ko. Kuñ ca woo nag te deful, ñu bàyyi la nga dem, comme ni ko procureur waxee. Kuñ ca deful te deful rek, ñu bàyyi la nga dem. Mais daal la réalité des choses mooy j'encourage cette dynamique et je pense que cette nouvelle autorité là danañ dem jusqu'au bout du bout de cette logique là.
C'est ce qu'on.